Ne woon baaba yoo mu naan la yooyo.
Waaw, maa ngi lay fay, Saliou.
Waaw, diggante combat Boy Niang ak Lac de Guiers, foo ci toll?
Ah, pare nañ de, ñun de pare nañ. Waaw.
Mais Lac de Guiers, dégg nga li mu wax?
Non, Lac de Guiers ci wax loolu la dëkk moom. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, ay waxu Lac de Guiers basé wuñ ci. Li Boy Niang liggéey te li mu indi, loolu lañ basé wu ba bis ba ñu ñaan sunu Borom may ñu ndam, waaw.
Nee na soo amul chance dëgg, da lay dóor nga daanu.
Non, Lac de Guiers yooyu, loolu yàgg na ko wax ay mbër, dama lay dóor nga daanu, su bis baa naa la def lii. Lac de Guiers na dëggal boppam rek lañ koy ñaan.
Su dëggalee boppam, est-ce que da nga jeexal làmb ji?
Billaahi wallaahi, bu dëggalee boppam, barke Mam Afia, nga gis combat bu neex.
Su déplacé woo, loolu leen def.
Su déplacé woo, Boy Niang daan ko. Bu dëggalee boppam, li muy wax, Boy Niang dóor ko mu daanu.
Combat bi ci lan lay jeexee, ci xeex wala ci bëre?
Non, ci lim lu combat laa rek dina jeexee ci noonu. Xam nga ñun dañoo am ay kilifa yu ñu yor. Tey du ñu dugal ci néeg wax ñu lii, ñuy génn di ko wax ci presse bi te jotagul. Ku mel ni Dogal Mansour Diop, Pape Diop Boston, ah, ay Ndiaga Diop, ñooñu ñëpp Pikine lañ nekk. Ay kilifa lañ yoo xamante ni tëjoon na ak booy bi, wax ak moom, te li ñu wax ak moom, bu bis baa leen ñëpp di d'accord ne li xale bi liggéey jaar na yoon, te liñ ko wax def na ko, te sunu Borom nañu suturaal.
Bo Lac de Guiers nee na soo njëkkoon ci moom doo duggaat Géejawaay.
Lac de Guiers la ñu wax, bu njëkkoon ci Boy Niang du jaar ci Eumeu Sène.
Nga ni?
Bu njëkkee woon ci Boy Niang du jaar ci Eumeu Sène, billaahi wallaahi.
Ban message ngay wax waa Géejawaay?
Non, ñu dal jàmm rek, amul affaire violence. Lamb bu boolewul, sport sax laay wax, bu boolewul war ta tàkkalee. Sport la, tey ñun Pikine lañ dëkk, ñoom ñoo ñu ñëw fekk si, mais nañu dal jàmm rek, ñu def ko affaire fair play, ndax ki ko tëgg sunu moroom la, xale la.
Mais jour boobu yaay recevoir de.
Non, maay recevoir, man maay président fan si club bu écrit Boy Niang.
Arène nationale.
Arène nationale, ñun bu ko Baye Ndiaye teelee tijji 10 heures, mun naa wàcc Yàlla, waa Guédiawaye duñ dugg.
Su ko stade bi am na problème.
Su ko teelee tijji, stade bi musta jooy. Mais ren day jooy ren.
Dañ koy toroxal.
Ren la stade bi di jooy.
Nee ma.
Naa ko bégal ba stade bi kontaan ba jooy ren.
Ci Yàlla.
Stade bi dañ ko inauguré, mais amagul rangooñ, ren lay am rangooñ.
Kon daal jour ngay toroxal stade.
Boy Niang dina fa fecc curuxu curuxu, bëre curuxu curuxu. Booy yëngal ci kaw mu daan jël bu set wecc.
Ci Yàlla.
Jërëjëf waay.
Waa Ndoye, ñu jëmaat ci combat bi nga xam ne mooy Eumeu Sène ak Modou Lo.
Waaw, Eumeu Sène Modou Lo, Eumeu Sène ku xam làmb dëgg xam ne revanche moo ko dàq ci Sénégal.
Lu tax nga wax loolu?
Musu koo perte.
Musu koo perte.
Musul perte revanche, te ku ko dóor di nga ko abal yat bi, dina fayu.
Mais bi mooy seen premier combat ci roi des arènes.
Mooy première ndam ci roi des arènes waat.
Mais bi mooy seen premier combat, seen revanche ci ki nga xam ne moom mooy Modou Lo.
Modou Lo bi mooy troisième jëlam ci arène bi. Mais seen mérité na ci làmb bañ a daanooti. Bi mu amee roi beeg ba léegi, mérité na bañ a daanooti ba ni muy bàyyee làmb. Eumeu Sène bu demee ba pression làmb ji bari ci moom, kon na bàyyi bëre. Zal, Eumeu Sène ñaata at muy bëre?
Waaw.
Tollu ba fii am pression ci làmb. Kon jaratul Eumeu Sène di bëre.
Dëgg la.
Eumeu Sène, làmb ji moom moo ko jëlal boppam, moo ko bëggal boppam. Waa Pikine bëgg ko tamit. Te Eumeu Sène musta perte revanche. Yàlla na ko si Yàlla suturaal, mu am ci ndam ci kàttanu Borom bi.
Ci ay combat Eumeu Sène ci carrière am, ban combat la lay fàttali combat bi?
Waaw, combat bi mooy jox Gris Bordeaux Eumeu Sène deuxième bi, revanche ba.
Combat bu metti ba.
Te yàgg. Te Sénégal gi yëpp nangu. Ñu xëy Pikine yëpp taf seen R4 ndax kontaan ni Eumeu Sène def Gris Bordeaux. Combat bi nag moom la may joxaat rek, ndax xale bi liggéey na ci ba oos. Eumeu Sène bu xeesee dama naan amul doole, bu ñuulee laay d'accord.
Loolu koy mbër yëpp la.
Eumeu Sène bu ñuulee kukk.
Waaw.
Laay xam ne am na doole.
Ki la doon joolaa pire.
Waaw, joolaa pire, séeréer pire, mais bu xeesee rek damay jox pël, dama naan amul doole.
Looy wax Modou Lo?
Waaw, Modou Lo di ko wax rek mu dal jàmm, xam ne sport la, na ñëw rek daanu, demaat defar juwaat, bëri xale yi fi nekk, ay ñoom Ama ak ñooñu, booy yi defaral ko, après mu xoolaat booy yi. Modou Lo daal, xam nga lu ma koy wax? Na ñëw daanu, bëre waat ak booy yi Pikine yi, booy yi daanaat ko. Man bëggatuma sax moom muy am ndam Pikine.
Looy wax ci làmb lépp?
Non, lamb lépp moo ko yor. Bu dee dëgg nga bëgg a dégg, boo leen fi amul woon, lamb dañ koy rende mu dee.
Boo ne woon baaba yoo mu naan la yooyo, boo ko ni woon baaba yoo mu naan la yooyo. Alaaji Fallaay dem na nii ñu naan ko yooyo, boo ko ni woon baaba yoo mu naan la yooyo. Madun saabu lamb saji yaay mbër doole laale mooy baaxu góor mbëri doole mbëri xool leen si mbëru démb yee ndeysaan, ndax mag du Yàlla waaye yàgg naag moom. Kon bëre leenooy, bëre leenoo, bëre leenooy, laale daal baaxu góor la, bëre leenoo. Mbëndun ñaari ponkal bu nu jàppante faaw kenn dellu ginnaaw, nañu wàññi dagg-dagg yi, lamb dafa metti. Siyaar naa la.
Mais Cheikh bu sëñ Babacar, dañoo toog lu yàgg gisuñu ko. Cheikh, ci lan la nekk?
Waaw, macha Allah, Cheikh a ngi liggéey, ndax boo liggéeyee rek, incha Allahu rabbi, da nga fayu. Liggéey rek a wóor, maa ngi liggéey, incha Allah.
Ku nga gis Cheikh, fan la koy fekk?
Waaw, maa ngi Pikine, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Boo ñëwee Pikine fekk ma fa, macha Allah, ak yeneen i gox. Yàlla na jàmm yàgg, jaajëf.